fiilu caméra de surveillance yi ak yooyu noonu. May alerter ministre de la Justice, monsieur Ousmane Diagne, di alerter le nouveau directeur général de l'administration pénitentiaire, Alioune Ciss, nga xam ne lii bu amee ñun dañuy yëkki suñ téléphone ñu jokkoo ak ñoom. Waaye bi ma ko woowee, téléphone bi dafa sonné, envoyé naa ko message. Donc ASRED def na li nga xam ne moom la war a def, mooy jiital waxtaan pour ñu xool lan moo xew. Gannaaw nag amuma tontu, suñu jubluwaay mooy presse bi pour alerter, pour njiitu réew bi bàyyee xel prison yi, premier ministre bàyyee xel prison yi, ñu xam ne prisonniers yi sonn nañu lool lool lool, te état bi war na def priorité bu njëkk xeex longue détention ak surpeuplement, ndax ñi nekk camp pénal ñi ngi tëdd kaso ay 20 at, ay 10 at, ay 15 at. Te wax sa dëgg Yàlla, depuis ay at ñi ngi seetaan ñi nekk ci kaso yi, fàtte leen ci lépp.
Mu nekkoon Ibrahima Sall di njiitu ASRED, ci kuréel gi taxaw nit ñi denc ci kaso yi. Feneen fa am fitna ba sax benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam, di Médina Gounass, nekk ca département bu Vélingara, ca région bu Kolda. Foofa nag ñaari xeet ñoom ñoo doon xeex ba am ku ci ñàkk bakkanam, di nag pël fa nekk ak ñi di tukulóor yi. Mbir moom nag, gannaaw bi mu xewee dem, ministre de l'Intérieur demoon na fa. Am na tamit yeneen nit yoo xam te ne ñu ngi ciy dox tànk jàmm. Bokk na ci nag ñi nga xam te ne kii di Tene Nampa Balde, moom nag nee na wax jot na waxtaan ak xalif bu Fuladu di Thierno Mounir Balde ngir nag mbir moom mu daal di dakk, jàmm daal di ci diwaan ga. Dañ koy déglu moom Tene Nampa Balde ci micro Pape Seni Diallo.
En mission, en comité mission de paix et de modération, jàppale suñu xalif bi Thierno Mouniru Balde bu Madinatul Huda pour ñu wax ak suñu mbokk yi, ñu mën a dalal seen xel, xel yi dellusiwaat, xam ne ni lépp ci jàmm lañ ko mën a am. Donc ñu ngi ñaawlu lu fi jot a xew. Néewuñu ni diw moo tooñ wala kee moo tooñ, waaye li ñu xam ne nii mooy problème am na. Problème bu demee ba am mort d'homme, vraiment ça communauté bi yëpp moo ci perte, ñun ñëpp ñoo ci perte. Lu ñuy ñaawlu la moo waral suñu teewaay ji, lu ñuy ñaan la, lu ñuy sabab la, donte moo tax ci bisu Tabaski ñu bàyyi suñu njaboot ñëw fii dalal nit. Mais ñoo ko gisandoo nii ak arrivée ministre de l'Intérieur, bu mu demee ci beneen pàcc bi, ñëpp toog di ko xaar. Bu mu fa génnee, ñoo gisandoo dëkk bi fu nekk a ngi tulle male, ay kër di tàkk, ñu ngi dégg ay détonation, xamuñu ay bal la wala ñoom seen la. Donc en tout cas ba léegi situation bi xaw na doy waar. Waaw, ñu ngi ñaan nag jàmm dellu si.
Ñu ñaan dellu jàmm dellusiwaat, di kàddu yi Tene Nampa Balde. Moom nag dan bokk ci kuréel gi nga xamante ne ñooy dox tànku jàmm foofule. Jot nañu sa gisee ak xalif bu Thierno Amadou bu Medinatul Xuda ngir xool ñu jàmm di dellusee. Coow loolu nag diggante pël yi ak tukulóor yi foofu la ca Médina Gounass du lu bees, coow lu yàgg la fa, ndaxte ñaar ñooñu ni pël yi ak tukulóor yi seen dëkki ne neexul noonu, ba sax ay jàppante yu metti jotoon na fa am ci lu yàggul. Muy nag coow loo xam te ne yàgg na am foofu la ca diwaan nga. Leeral yeeg Kumba Sanjaan Fay.
Jàmmaarloo yi ñu ngi am bésub Tabaski, gannaaw bi nga xamante ne xalif général bu Medina Gounass Thierno Amadou Tidiane Ba wala beneen communauté bi jokk ci xalif bu Fulaado di Thierno Amadou Balde. Ñaari communauté yooyee ñoo bokk ay maam, xalif yi bokk ki leen meññ, maanaam njaboot gi benn lañu, dañoo bokk ci maam, bokk ci cosaan, bokk it fi ñu jokk mooy tarixa Tidianiya. Waaye nag li leen wutale ñaari communauté yooyee du lu bees. Ci ay xibaar ñu ñuy xamal ne lu jiitu 1990 la métti woon na it ci at yooyee, ay yàqu-yàqu yu bëri ñu nemmeeku woon ko. Googee kujje nekk ci diggante ñaari njaboot yooyee di Ba ak Balde nag nekk ay ati at ci ginnaaw. Li ko waral nag bëri na, ci fànn yu wuute la. Booy seet ubbi tépp jumaa ji nekk fii ci bopp sax as tuuti coow li jóg, ñaari njaboot yooyee bokkuñu ci woon gis-gis. Ci xibaar ba léegi, waajurub ki ne jamono ji xalif bu Fulaadu moom taalibe la woon njabootub xalif bu Medina Gounass. Ay at di dem gannaaw gi ci la xaajaloo am, communauté bu Fulaadu jël seen yoonu bopp. Ñoom nag nee nañ ñoom ñoo sanc gox boobee di Medina Gounass, maanaam ñoom ñoo fa gën a yàgg. Wante daf di communauté bu Medina Gounass, maanaam ñu jokk ci xalif général bu Medina Gounass di Thierno El Hadji Amadou Ba. Booy seet ci gox bi ñoo fa ëpp ay taalibe ak ci réew mi yépp ñoom la ñu gën a xam. Loolu it bokk na ci lenn lu waral kujje gi ba tension di am. Ñenn ñi ngi fàttaliku fitna gi amoon diggante ñaari njaboot yooyee. Nii rek daanaka la demee woon. Ñu julli Tabaski ba noppi, ñu jàpp ne jàppante yuy faral di am la ci ñaari njaboot yooyee. Bokk na it ci li gën a waral coow li moo di juma benn communauté gi dafa nekk lu tollook 200 mètre ci juma ak kërub xalifu beneen communauté bi. Loolee bokk ci luy faral indi fitna ci biir gox ba.
Kumba Sanjaan Fay, 7 minute moo tegu ci 1 heure ca Medina Gounass ak Médina Yoro Foulah nekk ci diwaanu Kolda.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum koom-koom ak waa FMI. Neneen at mi ñu dëgmal di 2025, Sénégal dina yegg ci deux chiffres ci wàllum taux de croissance, maanaam dinañ am 10 ak lu tegal. Ñoom nag xam leen ni tamit lu jëm ci wàllum inflation bi moom dina gën a wàññeeku. Leneen lu ñu xam ne moo di ne ay koppar yu bëri nag dinañ ko jox Sénégal ci jàppale ko. Ki nga xam te ne nag mooy njiitu mission FMI ci Sénégal dañ ci janook taskatu xibaar yi tey ji ci suba, teewoon na fa Boubacar Dieng.
Xibaar yu neex la ki jiite mission Fonds monétaire international fii Sénégal indaale. Croissance économique bu Sénégal wàccuwul, dafa des fa mu nekkoon, waaye itam déwén mooy gën a neex.
Pour ce qui est de
Fii ak atum 2025 nag, projection de croissance yi dinañ dem ba 10,1 %, te dina dem sax ba ëpp ko 10 % yi. Inflation bi di wéy di wàcc ba 2 % at bii ñu dëgmal.
Baisser à peu près 2 % l'année prochaine.
Edouard Gemayel xam ne nag jamono jile nguurug Sénégal li mu yor ci liquidité moo ëpp li muy soxla. Lii di ab surfinancement boo xam ne li ko indi moo di émission eurobond yi.
Et donc ce que nous sommes en train de discuter.
Liñ bëgg a wax wala waxtaanee gouvernement bi mooy jëfandikoo surfinancement bi, fexe daal ba opération de gestion du passif yi mën a racheter bor bi nga xam ni am nañ ko te ci diir bu gàtt la. Réduire surfinancement bi, ndaxte financement boobu moo gën a cher, ab xaalis la, ay koppar yu bari lay jar, te gouvernement bi dina ko mën a jëfandikoo renforcer itam bor bi nga xam ni yore nañ ko, wàññi ko bu baax a baax. Te loolu ni mu ko mën a jëfandikoo mooy def li nga xam ni wax nañ ko léegi ci Sénégal buy dem di gën a développé wu, waaye itam di gën a janook ay yenn crise.
Ce coussin dont j'ai parlé tout à l'heure, au cas où au futur le Sénégal ferait face à d'autres crises.
Jëm nag si li nga xam ne moo di rappel structurel yi, chef mission FMI fii Sénégal xam ne ni si juróom benn yi, ñett yi def nañ ko, ñaar yoo xam ne nag jamono jile ñu ngi koy def, moo ajowoo ko xoolaat publication njëkk yu bees yi jëm si produits pétroliers yi, wala sax matal li nga xam ne moo di audit bu Sénélec.
Boubacar Dieng. Ci wàllum Senelec sax ak tamit hydrocarbure, gasoil beeg carburant bi, essence bi, loolu nag ci 3 at yi ñu génn, subvention yi ci nguur gi dugal toll nañ ci 1800 milliards, di 1800 milliards. Waaye fii mi ñoo ko xam ne nee nañ ci at mi rek 500 milliards lañ ci dugal. Tax nag ñu sàkk ci nguur gi ñu xoolaat ko, même sax bu fekkee dañ koy def, ñu def ko gàddul ñi nga xam te ne ñoo noo doole, te ñi am doole daal di mën a fay. Dañ ciy déglu Edouard Gemayel, chef mission FMI ci Sénégal, ci micro Boubacar Dieng.
La rationalisation des exonérations.
Li nga xam ne moo di exonération yi nag, dañ ko war a rationaliser, ndaxte dafay am gàllankoor bu baax si li nga xam ni moo di gafaak réew mi. Bu ñu xayma, daanaka at mu jot nguur Sénégal dina si dugal 800 jëm sax 900 si ay milliards ci franc CFA. Ñetteel mbir bi ñu war a def moo di wàññi ndànk-ndànk li nga xam ne moo di subvention yi nguur gi di def. Mu doon subvention yoo xam ne nag duñ jóg-jóg rek def ko, waaye dañ koy ciblé, xam bu baax fan lañ koy teg ak lan ak lan la ñuy def ay subvention. Te li nu mel sax daanaka ren jile dafay amaat, ndaxte nguuru Sénégal dina génni lu tollook 500 milliards ngir subventionné yenn mbir yi ngir askan wi mën a am dund gu oyof. Bu ñu jëlee 3 at yi mujj, boole subvention yi nga xam ne nag nguuru Sénégal def na ko yépp, toll na ci 1800 milliards suñu xaalis. Mu doon ay subvention yoo xam ne ciblé wuñ ko, te mu doon xaalis bu bari buy génne ci keesu nguuru Sénégal. Lii nag moo tax ñu ni Sénégal war na moytu yu ni mel, moytu di def ay subvention yoo xam ne ciblé wuñ ko. Lépp lu ñuy def war nañ ko teg fu leer, ndaxte xaalis boobule war nañ ko mën a jëfandikoo ci wàllum éducation bi, wàllum paj mi, wala sax ci yeneen investissement. Lii sax tax itam ñu jàpp ni doon na am solo loolu bu ñu doon ciblé subvention yi ñuy def. Ñeenteel bi mu di nag Sénégal war nañoo yokk li ñuy woowee dépense sociale, maanaam lépp loo xam nañ koy def ngir dunduk askan wi gën a mën a ñoŋ. Gis nañu daal Sénégal faaw daal mu yokk li nga xam ne mooy dépense sociale bi ngir dimbali néew ji doole yi.
C'est très important de continuer à les augmenter afin d'aider les ménages vulnérables.
Nekkoon Edouard Gemayel di chef de mission FMI fii ci Sénégal. Des ba léegi ci wàllum koom ak kër gi di ICS. Ñoom nag dañoo war a sàmmonteeg sart yi jàppale askan wi ci dëkk yi ñu nekk. Loolu nag ki ko xam ne di maire bu Ngoundiane di Mbaye Dione, moom nag mu wax lu ni mel gannaaw bi nga xamante ne moom naataango maire yu Méouane, Taïba Ndiaye, Mboro ak Ngoundiane daal dinañ taxawal kuréel goo xam te ne dañ ci waxtaan. Su ko defee ñoom seen commune yooyu gis seen bopp ci këru mi yi ngi yëngu ci wàllu mine ak carrière foofu lay ca diwaan ga. Cheikh Anta Diop.
Ngoundiane bokk ci dëkk yi nga xamante ne zone minière la, dañ fay génne basalte ak gànjar gu nekk ci suuf. Meerub dëkk bi di Mbay Jonn di sàkku ci kilifa yi ñu dox ba jàmm amaat ci diggante ICS ak dëkk yi di Ngaaxaam, Ndoomoor, nekk ci diggante Daaru Xuddoos ak Taïba Ndiaye.
Jafe-jafe bi nekk ICS, ñu trouver ci solution ba nit ñi mën a rejoindre seen travail. Loolu nag bu naree am, il faut que ICS li mu sartoog réew mi mu def ko, parce que dama gëm ne entreprise tamit ak foo mën ci doon di fa gagner teraanga, da nga war a fay. Muy redevance, muy impôt, muy TVA. Ma bëgg tamit les plus autorités de ce pays ñu jël cette question au sérieux.
Moom mii di Mbay Jonn nee na RSE bi ñuy jot ci société minière yi samp ci Ngoundiane tax na ñu am diggante bu ritax ci ñoom ak askanu Ngoundiane. Loolee tax nag Mbay Jonn na dina samp ab kuréel seen digganteem ak mairie Taïba Ndiaye, Mboro ak Meewaan ngir ñoom ñu won leen yoon wi ba duñu am benn jafe-jafe.
Kuréel boobu dana nekk un plaidoyer pour mën a jàppale communes yi nga am dañu jafe-jafe. Jéego bi ñuy njëkk a def mooy fexe ba jafe-jafe bi nekk ICS ñu trouver ci solution.
Di ab jataay bu ñu amaloon fii ci Ngoundiane ci diggante meerub Taïba Ndiaye ak Mboor ak Meewaan teewoon fa. Kàddu yi nag ñu yëkkati ko ginnaaw bi ñu doon joxe ab corbillard ak jumtukaay ngir ñu jagleel ko lycée Ngoundiane yi, ñi ko amal di waa Sococim ak Gécamines, di ay sociétés yoo xamante ne ñu ngi samp ci Ngoundiane. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop foofu ca Thiès, ina moo tegal 15 minute ca Ngent Ersan ak Diamaguène.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Leneen ci xibaar yi jëm ci accident yu bëri yi ñu nemmeeku ci diwaanu Kaolack, rawatina ci tali bu Kër Jaara, di dëkk boo xam te ne digganteem ak Kaolack toll na ci 10 kilomètre. Tax sax ba askan wi mer lool ne dañu bëgg baare tali bi, waaye tamit def ay doodaan su ko defee accident yi wàññeeku. Ñu bëgg nag kilifa yi jug ci, buñ ci jugul ñoom daañu jugal seen bopp saafara jafe-jafe boobule. Dañ ciy déglu Mamadou Fofana wax ci turu askanu Kër Jaara ci micro Fatou Mbow.
C'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Il vient de se produire, il vient de se produire ici un accident mortel. Un automobiliste qui a ramassé un garçon, il est mort sur le coup et il est parti. Et c'est la énième fois. Nous ne pouvons plus supporter. Suñu xar yi jeex nañ, suñu nag yi jeex nañ, suñu fas yi jeex nañ. Dara ma ne leen dañuy taxaw ci tali bii, dañuy occuper tali bii, defaral suñu bopp doo daan. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun yëpp ñu jàpp tali bi. Suñ ñu mënee yóbbu kaso, ñun yëpp ñu tëj ñu. Nous sommes à bout de souffle. Nous ne pouvons plus supporter. Nous sommes en train d'ériger ici des dos d'âne. Nous-mêmes, nous sommes prêts à aller dormir. Loolu laa bëggoon pour wax leen ko. Ngeen yëg ko. Mënatuñ ko muñ. Nous sommes prêts à aller dormir. Loolu laa bëggoon pour wax leen ko. Ngeen yëg ko. Te maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw Kër Jaraaf fii, ngeen ñëw xoolal ko seen bopp. Lii leen di wax ñu waxal leen ko. Loolu laa amoon pour wax leen ko.
Mu nekkoon Mamadou Fofana doon wax ci turu askanu Kër Jaara nekk foofa ca diwaanu Kaolack. Diwaanu Matam foofa nag tàmbali naa taw nag tey ci suba taw na fa, di taw boo xam te ne neneen toll na ci 20 millimètres. Waaye nag li ci doy waar moo di ne tàmbali naa taw, wante jiw yeeg engrais yeeg seegul foofu lay ca diwaan ga. Leeral yeeg Ali Bandel Ñang.
Taw yu njëkk yi wadd nañu ci région bu Matam. Gannaaw itam biñ ko seetloo mboolem station météo yi nekk ci ñetti département, Matam, Kanel ak Ranérou, fu ci nag ndoxu taw bi laal na ko. Gannaaw loole nag doxantu nañu ba ci station météo bu Matam, ñu daj ak Ilo Diaw mi bokk ci ANACIM, mu defal ñu situation bi.
Lañ am taw yu njëkk yi. Ñu xëy si am yeneen i taw. Suñ boolee loolu yëpp nag dañuy am près de 20 millimètres de pluie. Fii si Matam, yeneen gox yi tamit yi nekk si région bi tamit aussi jot nañ fa am ay enregistré ay taw.
Mu.
Mu méngoo lool nag ak yëgle bi nga xamante ni ANACIM teel na ko rek yëgle ren, ne woon ni ren nawet gi dina teel a tàmbali fii ci diwaanu Matam.
Waaw, suñ ko comparé ak liñ doon faral di am, maanaam fii taw yi ñu ngi doon tàmbali début juillet. Ren nag seetlu nañ ne le 18 la taw yi am solo yi tàmbali. Mën nañu wax ne kon liñ doon wax ci prévision yi, maanaam firndeel na ko, prévision yi firndeel na situation bi, firndeel na prévision yi nga xam ne moom lañ waxoon.
Li ñuul ci soomi kay mooy donte ñaari taw yu am doole am nañ ko te cumul bi yegg ci 20 millimètres, baykat yi nga xamante ni ñoo yëngu ci toolu jéeri yi mënaguñoo yëngu, ndax nag mu safaanoo loolu itam ak déclaration yi bawoo ci autorités yi bokk ci ministère de l'Agriculture. Ba waxtu bi ñuy àddoo, jiw yi ñu annoncé yegg seeguñu ci biir diwaanu Matam. Gannaaw itam taw yi nga njëkk yi nga xamante ni wadd nañu, baykat yooyee ñu ngi wéy di laam-laamee ci app bi nga xamante ni moom lañ leen jàppal ngir ñu mën a jotandi ci jiwu mboq mi, dugub bi wala ñebe gi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, taw yooyu nag du rek foofa ca Matam, ca Fuuta, ndaxte tamit ci gox yu bëri ci réew mi taw na fa diggante démb ak tey. Ñi ci waa météo ne nag dal dina am ci 3 fan yi ñu dëkkmal laata muy tàmbaleet di tey di taw. Dañ ci déglu monsieur météo Abdoulaye Diakhaté ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Démb amoon na ay taw yu am solo yoo xamante ni nemmeeku nañ ko, surtout si Fatick jàpp Koungheul, zone yooyu yëpp xaw nañoo am ay taw. Te mën nañ nemmeeku par exemple lu mel ni Kaffrine, foofu am nañ fa 8 millimètres. Fatick aussi am nañ fa 6 millimètres. Dakar aussi bi nga xamante ni moom it tamit bi mooy taw bu njëkk presque bu ñu nemmeeku bi nawet bi diiree ba léegi, ñoom nemmeeku nañ fi taw bu faible nag. Te suñu station bi nekk Dakar moom mi ngi jàpp ni 1 millimètre lañ fi am. Localité yi gën a bëri jot nañ seen première taw bi, moo nekk première taw bi nga xamante ne enregistré nañ ko. Dëkk yi bëri jot nañ seen première taw ci bisub.
Mu nekkoon Abdoulaye Diakhaté, monsieur météo, wax ne Dakar kon wis na tey bi. Kon mu nekk nag taw yu njëkk yoo xam te ne am na ci réew mi. Dellu si ci lu soxal Tabaski ji ca diwaanu Ndar, daanaka xar des fa, li ñu fay indi woon yëpp daanaka jeex na, ay benn benn xar rek moo fa des foofule ca daral bu Daaru. Reportage Ousseynou Diop.
Ñu dem sa daralu Santhiaba, goxu Mbaaj ak Pikine bi nekk ci diwaan Ndar Géej. Fii nag benn xar gisuñu ko. Ca Ndar Tuut moom, 33 ci ay xar dañu gis ca daral ba. Ñoom sàmmkat yi nag ñoo woote ñu andil leen ko. Ñu fekk fa kenn koo xamante ni ma ngay jéem a jënd xar, ndaxte nee na da ko bëgg a yar ba Tabaski déwén.
Waaw, non, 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 pour lu may yar.
Yar, ok. Mamadou Ablaye Ba moom éleveur la. Gis bi nga xamante ni am na ko mooy ni ñoom daral bi laataay Tabaski bi benn xar gisatuñ ko woon.
Kon tax benn bi moom sax amul, benn ginaar sax desu woon fi. Ñi moo ko woo suñ mbokk ñu indi fi, jël fi Dakar ñu indi fi.
Pape Diouf kileng la, xaru Tabaskiyam bi ne suba la Tabaski bi, booru 23 heures la ko jënd. Jafe-jafe yu ni mel nee na bëggatu ko gis, moo tax nag mu bëgg wut xar boo xamante ni moom lay Tabaskee déwoon, daat koy yaral boppam.
Yàlla, parce que boo xoolee man tamit jour Tabaski maa ngi fi ñëw ay 11 heures, waaye jëlee naa fi xar, incha Allah, xar bu baax, waaw.
Ñoom ñi nga xamante ni ñooy jaay xar ren jëlee seen lépp dafa dox. Abdoulaye Sow di ko firndeel.
Jeexoon na, wax dëgg Yàlla. Soo gisee ma des fi comme nu ñu nekkee citoyen, ñu woote population mun a am. Mais sant nañu Yàlla, am na te lu ñu des duñu lor seen borom.
Ren jile daane ko dara yi nekk ci diwaan Ndar Géej, xar yëpp dafa jeex. Ca raw itam naka noonu. Tax nag ñi nga xamante ni ñooy éleveurs yi ñoom dañoo am mbégte. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, dañuy daaneel des ci Tabaski ji ba léegi ak lu soxal wàllu tonni mbalit mi. Ñi di waa Sonaged daal di xam na ne tonni nañu ci bésu julli gi lu ëpp 4000 tonne ci mbalit fii ci Ndakaaru. Nee nañ nag ñi ngi koy wéyal, liggéey baa ngi wéy ba léegi. Ñoom sax ci liggéey boobu jëm ci setal Ndakaaru, lu toll ci 2500 agent ñu ngi ci liggéey bi. Dañ ciy déglu Madani Sy, jiite Syndicat national des travailleurs du nettoiement.
Ku wax Tabaski wax occupation anarchique de la voie publique, ku wax Tabaski wax mbalit bu yokk. Donc mobilisation bu mag lañ def, dispositif bi nga xam ne moom la SONAGED mettre ci wàllu personnel, ci wàllu logistique ak aussi ci wàllu accompagnement, parce que jafe-jafe yi ñu am rek mooy ci wàllu yenn daral yi, yenn xar yaa ngi foofu, yenn ñoom seen bagage yi, ñenn ñi nga xam ne jaay nañu aussi lépp fa lañ ko bàyyi. Au niveau de ci yenn marché yi aussi tamit, yenn communes yi récupéré nañ fa ay taxes, ay millions yu bëri, organiser seeni foire, organiser ci marchand ambulant yi ak marchand tablier yi, mais lépp fa lañ ko bàyyi. Donc mu doon ay situation yoo xam ne ni neexuloon a liggéey. Boo xoolee tamit, SONAGED mobilisé na à Dakar parce que plus de 2000 agents. Le jour de la Tabaski rek jël nañu parce que plus de 4500 tonnes mbalit jël nañ ko. Le lendemain de la Tabaski aussi liggéey nañu malgré jafe-jafe yi. Mais beneen jafe-jafe bi gën a doy waar nag mooy ci wàllu charretier yi. Charretier yi mun naa ne presque yàq nañu Dakar, yàq nañu yenn régions yi, muy la boucle de Dakar. Boo xoolee fu ne lañ fa def ay sën, da ngay jël temps tout de suite nga retourné, nga ñëw fekkaat fa encore ay jalu mbalit, te loolu daf ñu yombalul suñu.
Suñu liggéey. Donc ñun ñoo ngi interpeller autorités yi, surtout ci wàllu collecte charretier yi, ñu ngi yàq dëkk bi et puis du ñu permettre agent yi def seen liggéey na mu waree.
RFM bitim réew.
Yegsi ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Réewum Tchad lañ koy tàmbalee. Nit ñu bëri ñàkk seen bakken gannaaw ay explosion yu am ci benn béréb bu ñuy denc ay armes.
Loolu la kilifa yi xamle démb ci ab post ci réseau social bi di X. Njiitu réew ma di Mahamat Idriss Déby Itno moom ne am nañu ba am nañu ci ñàkk seen i bakkan ak itam yàqu-yàqu yu bëri nga xamante ne loolu jural jur na ko. Waaye nag waxul ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan wala ñaata ci jële ay gaañu gaañu. Explosion yooyu nag ñu ngi am talaata ci ab dépôt bu N'Djamena ci capitale ba. Li waral lu mel nag waxaguñ lana, waaye njiitu réew ma nee na daañu ubbi ab l'enquête ci wàll wax.
Dem ca réewum Burkina Faso, foofu nag kilifa yi jël nañ dogal daal di dagg TV5 Monde ca réew.
Dañ koy dagg diirug 6 weer. Chaîne d'information francophone boobu TV5 ñu joxoñ ko baaraamu tuuma ci ay kaddu ya nga xamante ne nee nañ daal kaddu yu teguwul la te kaddu yi nga xamante ne du dëgg ci situation kaaraange réew ma, te l'armée bi weddi ay rumeur ya doon daw ni dafa am ay mutinerie ci ay caserne benn ci ay bés gannaaw ab cong jihadiste ba am ca réew ma te soldat yu bëri ñàkk ci seeni bakkan. Chaîne bi nag addoogul ca mbir ma. Yokk leen itam suspension boobee ñu teg ci ndoddugu TV5 Monde, lañ ca teg moo di 50 million ci ay amaan. Ca Mali moom, l'armée bi xam ne na ni teg na loxo ay terroriste ca Tourek, dëkk bi si féete sorientoog Kidal 4 kilomètre. Loolee ameen ci ay opération yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def 17 ci weeruk juin. Ci ab communiqué, état major ne militaires yi dañoo séntu woon ab pick-up bi nga xamante ne ñaari terroriste ñoo ca nekk, ñu doon forcer seeni dispositif. Ñoom fama yi doon dem diwaanuk Tasik. DIRPA yokk ci ne nag 11 terroriste teg nañu leen loxo.
Wax ci jëyee ju am ay nit ñu doon mbëkki daal di ñàkk seen bakkan ci waaxu Italie.
Ñaari bateau yi ñu ngi jóge woon Turquie ak Maghreb, ñoom ci dëkk bii di Calabre la ñu mujjee suuxee, sorientoog dëkk boobu 200 kilomètre. Bilan bi nag ñu ne 6 nit ñoo ca ñàkk seeni bakkan, lu ëpp 60 nit jële ci wala bokk 60 nit ba léegi tegaguñ leen gët, 12 mujjee nañ leen wàllu. Garde côte yi ñoo def lu ni mel, jébal leen ab centre hospitalier ngir ñu xool seeni wér-gi-yaram. Bato bi laata moo kuule moom dafa kalaate. Lu ëpp 400 migrant, 900 migrant ñoo jaar ci manche bi talaate gi dem nag fa nga xamante ne moo di Royaume-Uni, jaar ci ay canaux, mu di lim bu nga xamante ne moo gën a kawe ci at bi ba léegi. Ñooñu nag ñu ngi toll ci 882 doomi yaadama. Tey la ko ministère bu intérieur bu Grande-Bretagne xamle. Loolee tax nag ba ñi nga xamante ne ñoo di migrants yi nga xamante ne jaar nañ ci waaxuk Angleterre yooyee jógee France, ñu ngi toll ci 12 313. Dañ koy jeexale ak Iran. Ab tremblement de terre moo yëngal dëkk bi di Kashmar, nekk ca nord-est ko dëkk ba. Kilifa yi ne gën kaa tuuti ñeenti nit ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ña nga xamante ne nag ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu ñu ngi toll ci 120 doomi yaadama. Séisme boobe itam jàpp leen ni laal na Turkménistan ak Afghanistan.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport.
Mbokk yi, kon ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Babacar Fall. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, ñu ngi nuyu ñëpp.
Wàllum nawetaan lañ koy tàmbale.
Ak waajtaay gi, ay réunion mi ngi am ci waajtaayu nawetaanuk ren gi. Tey ci suba am na benn ci réunion yooyu boobu nga xam ni ca ministère de la Jeunesse, des Sports et de la Culture lañ ko amalee. Naam, football bi ci terrain bi waxaguñ kañ lay tàmbale, waaye équipe yi noppi nañ, ñu ngi wéyal seen jënd joueur ak jaay joueur. Jaay sax amu ci, jënd rek a ci am. Mercato boo xam ni moo gën a xumba xëy na ci àdduna, ndax ASC yi nga xam ni ONCAV moo leen yor toll nañ ci 8400, 8400 ASC. Ci réunion boobu ci suba, président ONCAV Amadou Kane lañ ci jokkool.
Nawetaan moom daanaka commencé na, parce que le 1er juin déjà réaffiliation yu commencé na. Dama lay fàttali ni que depuis maintenant 4 ans, réaffiliation bi dañ ko def d'une manière digitale. Soxlatul ngay indi ay papiers yu bëri, mais d'une manière digitale lay doon. Démission yi tamit commencé na depuis le 15 juin. Tey jii nii, foo dem ci département du Sénégal, dans les 46 départements, mun nga commencé démission. Mais balaa loolu, def nañu ay réunions yu bëri pour seet nan la ñu mun a amee nawetaan yu jàmm ak salaam, mais surtout mun a def suñu moomeel proposition président de la République bi, maanaam jéem a seet nan la nawetaan mun a gën a yittal Sénégalais yi. Parce que quand même ONCAV bu ñu reconnaître d'utilité publique, soxlam yépp mooy seet lu nga xam ne mooy soxla population bi, ñu dem si. Activités yi ñu def nag, activité sportive moo si gën a dominer, d'accord nañ si loolu, mais aussi am nañ activité culturelle, am nañ activité socio-économique. Te yaakaar naa président de la République fu ñu woo foofu la seet nan la ñu mun a bokk ci programme de l'agriculture. D'accord nañu ak ñoom si loolu, d'accord nañu aussi gën a def suñu yitte, maanaam yitte sénégalais yi. Donc tey jii nii mun naa wax ne ci territoire Sénégal yëpp nawetaan démarré na, ASC yaa ngi waaj. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu fekkee tal, Yàlla may ñu aussi ñu organiser ay nawetaan yu nga xam ne du am xuloo, du am xeex. Yàlla may ñu aussi lépp lu nga xam ne mooy njëriñ Sénégal ñu mun ko def.
Phase nationale nawetaan ONCAV yi ren ca Matam lay amee le 28 août, 28 fan ci weeru août lay am njógu.
Des ba léegi ci njënd ak njaay joueur yi, waaye bi yoon ca Tugal ak mercato bi.
Mercato bi ca Europe taxu ko xumbagum fi ñu toll nii, ndax gaa yaa ngi ci Europe beeg yooya. Marseille mi ngi jéem a jël xale bu ñu naan Belloumi, Bachir Belloumi, di doom ci Lakhdar Belloumi, di ku ñu ràññeeku woon, ku ràññeeku woon ci équipe bu Algérie diggante 1980 90 ak lu ca topp tuut, nekkoon numéro 10 bu Algérie. Kon doomam jooju di Bachir am 22 at, Marseille bëgg na ko jëndee ci équipe bu Portugal bi ñu naan Farense, club boobu nga xam ni xale bi di ailier fa la yegsi ci atum 2022. Bachir Belloumi moom ren ci saison fële ci championnat Portugal dugal na juróom-ñaari but, def cinq passes décisives.
Oui, ba léegi ci Tugal ak lu soxal Euro bi, ñaareelu bëccëg bi di deuxième journée bi, match de poule yi ñu koy tàmbali tey.
Ñetti match moo am fii léegi, door na sax diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy Croatie ak Albanie. Loolu mi ngi soxal groupe B bi. Ndiogu, football nañ 31 minutes, Albanie moo mënee 1-0 Croatie. Albanie nag, xam nga ni noonu sax lañ defoon keroog. Ñu xool nag ba xam bi yoon dinañu mën a tenir. Kon Albanie mëne na Croatie jamono ji benn bal ci dara. Bu 4 heures ci ngoon jotee, waa groupe A jël Allemagne mi organisé Euro bi di dajeek Hongrie. Attention, Allemagne Hongrie am na nu mu ko defoon 2021. Bu ñu demee ba 7 heures ci ngoon jot nag, Écosse ak Suisse di laale. Démb kon première journée yi ci phase de groupe bi jeex na. Nees ci mën a lees ci mën def ci njàngat, dañ ci ànd ak Tiendou Cissé, moo toogal service sport bu RFM ca Allemagne.
Coupe d'Europe bi commencé na en Allemagne. Allemagne yi ñoom ñu njëkk a joué contre l'Écosse, dóor Écosse ba Écosse nag amuñu doole. Espagne écrasé Croatie, Roumains yi dóor Ukraine. Am na ay équipes yu nekkoon nag en difficulté. L'Italie dóor Albanie, France dóor Autriche, Portugal dóor Tchèque. Bon, surprise bu mag bi nag mi ngi jógee ci beneen match bi, Slovaquie ñoom ñu dóor Belgique. Anglais aussi amoon nañu ay difficultés parce que dañ dóor Serbie. Bon, au total daal def nañ 11 matchs. Bon, semaine prochaine nag ce sera plus intéressant parce que bon, des rencontres vraiment palpitantes la ñuy am. Danois yi dinañ dajeek Anglais yi, Espagne sur dina dajeek Italie, Hollande dajeek tricolore mooy les Français. Bon, amul benn équipe bu nga xam ne nag pour le moment depuis un an submergé nañ en Europe. Loolu nag mën naa rendre Coupe d'Europe bi très très intéressant.
Tiendou Cissé, jërëjëf. Ci première journée phase de groupe yi te jeex démb, 34 buts lañ ci dugal, 34 but, kenn deful doublé. 34 but yooyu yëpp, 30 joueur ak ñeent ñoo ko dugal, kenn bokkul ak sa morom. France moom ba tey mi ngi wékku ci bakkanu Mbappé bi gannaaw gaañu gaañu bu mu ci am keroog altine seen digg ak Autriche, te waa France gagné ko 1-0. France nag, coow li mooy fi ñu toll nii ndax Mbappé dina mën a football àjjuma diggante réewam ak Pays-Bas, Hollande. Ba fi ñu toll nii amul dara lees ci mën a jàpp lu officiel, waaye mën naa am Mbappé dina forfait. Loole dinañ ko topp ba mu baax a baax. Ñu jeexale, Njóogu, ak wàllu politique ak xeex ba ca Hamas ak Israël ca Proche-Orient ak rëkk gi muy rëkk ba ci biir stade yi ci waxin, ndax mairie bu Bruxelles daal dinay génne communiqué tey ci suba Wax ni match bi nga xam ni moo war a dox le 6 septembre diggante Belgique ak Israël dee su ko mën a amal foofa ca Bruxelles, ca stade du Roi Baudouin. Muy match bu soxal Ligue des Nations, di jongante bu bees boobu nga xam ni fan yi moo am ca Europe at yi nu weesu. Waa mairie bu Bruxelles dañoo jàpp ni kaaraange du ca am, ndax fi ñu toll nii, fi àddina tolloog xeex bi ni ci ku nekk mel, ñu ragal ay manifestation yu ci ànd ak yu ci àndul ba mën a jur leneen, ba indi ay fitna ki ñàkk kaaraange goo xam ni kenn du ko mën a dékku, ndax li Israël di defanteeg Hamas fële ca Gaza.
Jaajëf Babacar.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Medina Gounass ga ca Wélingara, yéenekaay yu bari fa la ñu xëy yeewoo ngir nit li ñu la fa xew keroog Tabaski. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne ñaari communauté religieuse ñoo fa doon jàppante ba toj fa ay wata, taal fa ay magasin, taal fa ay pneu. Am na ci marchand ambulant boobu, L'Obs nee nañu ci buntu place am fa la ñu ko fekk, dóor ko balu fetal mu faatu. Am na ñu bari ñu ci jëlee gaañu-gaañu. L'armée bi la ñu mujjee woo renfort ba tax ak dal dellu si ca dëkk ba. Medina Gounass ak li ñu ko xamee mu di ak dal, Rewmi Quotidien mi ngi ñu wax ci xëta mu njëkk ne dal ga tuxu na keroog, ak dal amu fa woon ca busub Tabaski ga. La Sénégal gis ne Tabaski gu tàng jër la ñu dund ca Medina Gounass. Deret tuur na fa, ay wata yàq nañu fa, ñaari bakkan roj nañu fa, ñu bëri jëlee nañ cee gaañu-gaañu. Xalifa bu Medina Gounass dañoo song abotam ak ay xeer ba tojati vitre. Le Quotidien bind na keroog bi réew mi dee Tabaski ak di feetu ca Medina Gounass moom ak feet amu fa woon. Fitna juree fa amoon ba am benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam. Soldat si la ñu mujjee woo en renfort, ñoo indi ak dal, donte sax dal ga fam jamono ji. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne jàmmi jëm jëmoor la, bu doon ab taal la ñu ne dafa gëm. La xewoon ca Medina Gounass keroog bésub Tabaski, journal Bés Bi Le Jour nee nañu seytaane ji doon nelaw moo fa yeewu. Liyee seytaane gi, yéenekaay bi ne nañu dugule dundoon nañu ko fi ci Tabaski 2007. 2019 it amoon na lu fa xewoon, di coow lu tukkee woon ci ak réeroo gu amoon ci armée yi dëkk. Ñaari xalifa ya fa nekk di Cheikhna Mouhamadou Saydou Ba ak Cheikhna Amadou Ba, seeni taalibe ñoo doon jàppante. Ministre intérieur Jean Baptiste Tine, Soleil national nee nañu ma nga woon ca Medina Gounass. Tànki jàmm ak wooteeg dal moo ko fa yóbbu woon, mu àndoon ak délégation bu mag. Ñaari xalifa yi ci dëkk ba, ku ci nekk ci ñoom, ministre intérieur Jean Baptiste Tine dem na toog ak yow, waxtaan ak yow, muy Cheikhna Amadou Tidiane Ba di Cheikhna Mounirou Balde. Soleil national teg ci di ñu leeralal ne donte seytaane dox na ci diggante ñaari wàll yi, terewul ñaari wàll yi ay mbokk lañu ci wàllu deret. Li mu doonoon keroog altine mu di Tabaski gi, Sud Quotidien ci la xëy ba xëy ak li mu tuddee xutba bu Jomaay. Président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ca grande mosquée bu Ndakaaru ga mu jullee ba mu sëlmalee ba jël kàddu gi di wax, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne wax na ne moom ak ñi mu àndal ci boppu réew mi engagé wu nañu ci def seen kéemtalaay kàttan ba lépp yomb ci askan wi ci domaine yépp nag. Moom mi ko wax di président Diomaye, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi koy séentu tey ji ci àllarba ji ca Paris la France, ci ab forum bu ñuy waxtaane wàllu vaccin ci la ñu ko invité. War na nag añandoo ginnaaw bi ak président bu France di Emmanuel Macron. Bi mu faloo ak léegi, moom président Diomaye, demam gi ci France mooy visite officielle am bu njëkk bu muy def hors Afrique. Fa mu jëm di ca France, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne diggante France ak Sénégal dadib diggante bu yàgg, donte sax gis nañu ne Ousmane Sonko xajamal na ko ak noonu Macron bi mu invité woon ci Sénégal bu yàggul di Jean-Luc Mélenchon. Aïcha Fati di xale bu jigéenu gambien bu ñu ràññee lool ci wàllu jet set, ay mbiram mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu ginnaaw bi ñu ko tegee loxo fii ci Sénégal ci problème bu mu am ak benn l'homme des affaires bu ñu naan Abdoulaye Thiam, moom xale bu jigéen bi li ñu koy toppee du tuumay diffusion de données à caractère personnel. Journal L'As mi ngi ñuy wax ne am nay sources yu leen xamal ne moom femme bi léegi tey justice sub Sénégal may ko liberté provisoire, te liberté provisoire boobee bu ko amee kon koy bu noppalu ci ay mbiram, ndax day dellu ci réewam di Gambie, te bu delloo Gambie justice su Sénégal du mënate ci moom dara. Ab dossier moom Aïcha Fati, la Sénégal mi ngi ñu wax ne bari na yu ci am yu jaaxal ñu bari. Bi ci njëkk mooy bi ñu ko jàppee ab téléphone am kenn càmburu ko, te la ñu koy toppee ma nga ca téléphone ba. Ñaareel bi mooy dafa dem fekk ay avocat yu jege lool Pastef, mu engagé leen ngir ñu défendre ko. Bi ko Diakhar Faye mi juge bu troisième cabinet mandat dépôt mu war a dem kaso, la Sénégal nee nañu pavillon spécial fa la mujj, ndax nee nañu dafa ëmb. Ëmbam boobee bu dee dëgg la, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bu ñu moytuwul Gambie la koy wasine. Juge bi yore ab dossier am, journal L'As mi ngi ñuy wax ne kenn xamu ko ciy caaxaan, waaye li ñuy ragal rek mooy implication avocat politicien yi tax dossier ba demee neneen.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllu mission bu waa FMI doon amal fii ci réew mi. Ñoom nag bokk na ci li nga xam ne moo di ne taux de croissance bi fa mu tolloon la toll di 7,2. Loolu nag la ñuy waxtaanee ak suñuy gan ci gis-gis, muy docteur Seydina Omar Sey di économiste. Docteur Sey, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di ziar.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan wi ak El Hadji Mansour Samb, moom tamit di économiste chercheur. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Ndiogou Diène, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, monsieur Samb. Dañuy tàmbaleeg docteur Seydina Omar Seye. Docteur, waa FMI ñoom xam nañ ne lu jëm ci wàllum taux de croissance bi, fa mu tekkoon si seen mission bu mujj fa la nekk ba léegi di 7,1. Ñu gis ne wàcc am na ci, ndaxte njëkkoon fi nañ fi wax pour 2023 prévision yi croissance à deux chiffres, après ñu ñëw dàq 8,2, tey 7,1. Ban njàngat ngay def d'abord ci prévision yi ñu def ci wàllum croissance bi ak li mu yéegul wàccul?
Waaw, njàngat yi ñu ciy def rek mooy prévision. Xam nga, tey jii ay natt la yoo xamante ni kuréel yooyu nga xamante ni ñoo nekk les institutions de Bretton Woods, mel ni FMI ak Banque mondiale, dañuy def assistance pour tout ce qui est la gestion macroéconomique des pays hôtes. Maintenant ñoom projection natt yi ñu defoon pour ni ah Sénégal ne comme bi nga xamante ni mën na law teq ñëpp, demoon na ba ci ay 8, 10 % comme ni nga ko waxee. Waaye bu ñu xoolaatee fii ñu ci toll ci premier trimestre bi ak maintenant, daanaka daal xayma yi ñu defaat, daanaka 7,1 lan mën a yam. Liy expliquer loolu nag, dafa am ay situation conjoncturelle, ay tensions yu fi xewoon yu mel ni élection yeeg les zones de turbulence yi Sénégal traversé. Mais toujours est-il que les perspectives, bu ñu ko mënee wax, les clignotants sont plutôt orange vert. Li nga xamante ni tey jii moom lañ ciy jàngat rek mooy tey économie yëpp, ba ci mbas mii ñu génnoon, tey santé dañ ko dugal ci ay dimension économique yoo xamante ni bu projection yi xayma, bu ñu demee ba toll ci natt bi, dinañ gis ni ah lii dañu waroon a am lële fànk na yenn yi, finalement mënatuñoo am lii, lee la ñuy am. Mais liñ ci mën a gis daal tey jii, Sénégal, l'économie elle est résiliente, mooy am nañ ay pexe, ay dëkkandiku yu ñu teg malgré choc yooyu nga xamante ni c'était exogène. Benn bi mooy la tension, conflit yi nekk ci àdduna, mbas bi ak surtout surtout yi nga xamante ni tey jii moom la Sénégal tolloon, muy élection yeeg tension yi amoon, tout l'économie était pratiquement en panne. Nga dolli ci li nga xamante ni tey jii moom mooy ressources additionnelles yi ñu yaakaaroon, nga xam ne dañ ko xayma woon ci budget bi. Ah, bu pétrole ak gaz ñëwee, dinañ am ressources additionnelles yoo xamante ni dina yokk point de croissance yi à travers benn indicateur bu ñu koy natte, muy PIB.
Ñu ngi wax ne sax ci projection yi.
Que y a des perspectives yoo xamante ne tey jii dal na xel. Mooy li nga xamante ne tey jii Sénégal, malgré ces tensions, am nañ économie bu résiliente boo xamante ni dette bi li muy yéeg yéeg yéeg, c'est toujours soutenable. Et que Sénégal garde na sa signature à l'échelle internationale, mooy li nga xamante ne tey jii à travers le monde mu ngi fay dem pour yenn yoom tamit bu ñu manqué, bu ñu demee ñu aal ñu, ndax du ñëpp la ñuy aal, ndax incertitude ñëpp ñuy génne rek tey ci àdduna. Bu ñuy génne, dafa am benn élément boo xamante ni xaalis bi ñuy génne, ndax dinañ ci jotaat selon le climat des affaires, selon l'environnement macroéconomique, mais surtout la dimension sociale qu'on appelle la quiétude, la paix. Sénégal am na baromètre de démocratie yenn yoo xamante ne tey jii sa signature est toujours valable. Mais li nga xamante ni moom mooy rôle FMI, ah fii kat ni ngeen di doxalee muy trajectoire macroéconomique bi nii wëg nii wëg nii, boo leen ko defee, bu xamee am na une gestion saine des finances publiques, déficit bi ñu fexe ba circonscrire ko, loolu mooy principal défi bu Sénégal, mais également fexe ba croissance bi nekk à hauteur de 10 %. Moom la ñu tuddee croissance pro-pauvre, mooy croissance bam dañ bu ñu ko séddalee dina law ba dex gi yëpp, ku ci war a jot joti. Te loolu moom mooy défi yi nga xamante ne mooy les nouvelles autorités à travers le projet, mooy am une approche endogène boo xamante ne tey jii on aura des champions ba croissance bi ñuy nga xamante ni moom la ñuy am ci réew mi dina mën a fexe des ci réew mi. Maintenant loolu nag, il faudra diversifier l'activité économique, moom la nga xamante ne moom la FMI di wax. Et loolu tamit da nga ciy jàngat beneen intelligence bi nga xamante ne moom la les nouvelles autorités def, c'est-à-dire que dañu waxoon ni maanaam orientation wala vision yi nga xamante ni moom la FMI def, ñun dañuy indi suñu fi bopp. C'est pas antinomique, waxuñu nii li FMI di def baaxul, mais ñoom dañoo jàpp ni mën nañu am leneen lu ko gën. Mais en attendant ñoom ñuy demal seen bopp, il faut ñu dérouler yi nga xamante ne tey jii ay projets, ay éléments yoo xamante ne c'est en phase ak li FMI di gisee, mooy une gestion saine et vertueuse de tout ce qui est les ressources publiques à travers une Boo xamante ni la gestion dañ koy dugal ci loo xamante ni de l'investissement et non pas de la consommation, mais notamment la transparence et surtout fexe ba nga xamante ni dinañ circonscrire la corruption.
Docteur.
Loolu tamit lu am solo la, ba nga xamante ni croissance yi nga xamante ni moom la ñuy yaakaar bis bu ñu lay ñëwee dolli ko ci, dina nekk lu law gerte ñëpp, dina indi prospérité en
Docteur, ñu ñëwaat ak yow, wañ nañ ñëwaat ak yow lu wéyal waxtaan wi. Docteur Seydina Omar Seye, laata loolu dañuy ànd ak El Hadji moom Mansour Samb. Monsieur Samb, pour 2025 nee neen Sénégal dina yegg ci deux chiffres, 10,1 la ñuy am. Mais ñi fi nekk, nguur gi fa nekk, sànq sax docteur mi ngi koy laal, moo di ne ñoom dañu yàgg dingat waa FMI ak Banque mondiale, gis ne ñoom ñooy nekk ci gannaaw.
Ñooy digal état bi dictateur si seen dictateur la état bi di dox. Waaye tey ñu gis ne ñu ngi jëflante ba waa FMI wax sax di leen di gërëm, di leen di tagg ci seen yorin. Loolu, est-ce que amul benn paradoxe lu am ci wàllum doxalin bi nguur yu bees yi ci seen diggante ak FMI?
Waaw, peut-être pour des raisons politiques la woon, mais xam nga FMI moom, dëkk bu mel ni Sénégal dafa soxla FMI par force, parce que FMI caution la. Xam nga entreprise bu nekk da ngay am ay auditeurs yu lay auditeur. Entreprise muy dugg di média, boo leen bëggee def crédit bancaire, il faut que seen état financier yi baax. Pour seen état financier yi baax, il faut que benn cabinet bi certifier seen état financier yi. FMI loolu lay jëriñ si suñu dëkk yi. FMI dañuy ñëw Sénégal liggéey ak ñoom si ay programme. Programme Abdoulaye Wade, Macky Sall, c'était l'ISPE, l'instrument de soutien à la politique économique. Bi Macky Sall di pare dem ba si Diomaye, président Diomaye, ils sont sur l'instrument de soutien à la, ils sont sur l'USPC instant yi, si lañ nekk instant yi. Maintenant FMI mooy valider suñ situation macroéconomique. Te bu ñu Banque mondiale bëggee lebal xaalis mbaa yeneen grande banque internationale yi, dañuy xool Sénégal lan mooy situation macroéconomique am. Dañuy xool suñu déficit, xool suñu endettement, xool suñu excédent yi, xool lépp. Te loolu FMI moo koy valider. Moo tax un pays comme le Sénégal, un pays sous-développé qui veut se développer, a besoin de la confiance des partenaires étrangers, des partenaires financiers étrangers, parce que nous, c'est suñu impôts yi amaguñu lu ñuy wax souveraineté budgétaire. C'est-à-dire que mënuñu collecter impôt ba am lu ñu bëgg suñu budget yi. Dañuy def budget 7 000 milliards, mais toujours day am déficit. C'est-à-dire que boo defee sa dépense yi, da ngay am ay déficit, parce que doo am recette bi ko complété. Maintenant, nu koy complété, c'est le soutien des partenaires internationaux. Mooy ñi lay lebal xaalis, mooy bi ngay dem au niveau des eurobonds, parce que pour nga def eurobond bu baax, il faut nga am la confiance des investisseurs, mooy ñi jënd say eurobond. Ñooy fu ñuy xool, ñooy ils voient la situation macroéconomique, lan la FMI wax.
Bu yàggul sax Sénégal levé na ci lu toll 450 milliards ci
eurobond. Du FMI pour valider sa situation macroéconomique, pour nous permettre de lever des capitaux, que ce soit au niveau des eurobonds, que ce soit au niveau des banques multilatérales.
Mais
Ça moom, il faut nit ñi xam que on a toujours besoin du FMI.
Ah, monsieur Samb, ñoom sax ñu ngi wax ne bon, kaw Sénégal sax ñoom boo xoolee surfinancement moo am, maanaam koppar yi ñu dugal ci Sénégal, liñ leen di jox nekk na loo xam te ne daanaka lu bëri la loolu, mais impact réel, est-ce que am na impact si dundunu askan wi?
Nga ne j'ai pas bien compris.
Wàllu surfinancement bi ñu wax, ñoom ñi parle de surfinancement de l'économie sénégalaise, maanaam ñoom ñi koppar yu bëri la ñuy dugal ci réew mi, est-ce que loolu am na impact, ñu ngi koy sentir?
Waaw, parce que il faut ñu xam ne surfinancement boobu day andi rek endettement bu métti, day andi rek service de la dette bu métti. Parce que aujourd'hui dëkk yi dañu confronté si benn affaire ñuy wax les sorties de capitaux. Tey service de la dette bi ñuy am day handicapé suñu budget. Plus yaa ngi andi ay financement, plus aussi da ngay amel nit ñi xaalis. Te Sénégal war a mën a fay normalement chaque jour au-delà de 400 milliards yoo xam daf koy fay chaque jour. C'est-à-dire que aujourd'hui le poste dette, xam nga, au niveau du budget, il y a le ministère de l'Éducation nationale qui bouffe presque tout le budget. C'est le premier poste budgétaire de l'État du Sénégal, mais c'est la dette qui est le deuxième poste budgétaire, les intérêts de la dette. Donc aujourd'hui il faut nga def am intelligence boo xamante ne il faut aller vers lu ñuy wax une souveraineté budgétaire. Souveraineté budgétaire mooy lan? Mooy yow d'abord pour nga defal sa budget nga compter ci sa bopp. Mooy lan? Il faut que l'assiette fiscale soit vraiment élargie, ñëpp di fay impôt, ku doon fay impôt di fay impôt. Loolu day tax nga am lu ñuy wax souveraineté budgétaire, que tey ban partenaire étranger du la yeb pour ñoo di la lebal ba pare di la imposer ay conditions.
Mais loolu du yomb de, dëkk mel ni réew mel ni Sénégal, lu mel ni moom du yomb, budget boo xam te ne en interne nga koy amee, loolu du yomb.
Moo tax ma ne il faut aujourd'hui une éducation fiscale, muy au niveau des entreprises, muy au niveau des citoyens, au niveau de tout le monde, ñu xam ne dëkk bi ñoo ko moom et dañoo gëm suñu dëkk, xam ne xaalis bi ñu ñuy dagg suñu salaire yi ak bu ñu suñu parking yi ak yooyu, si ñun lay delluwaat. Tey beaucoup de pays se sont battus pour am seen souveraineté budgétaire et duñu dépendre si kenn pour ñu doon teg condition yenn yi. Bien vrai que endettement moom toujours day am, toujours da ngay soxla di lépp, parce que loo am souveraineté budgétaire, sa dépense day bëri, la ngay soxla am def endettement benn bi. Mais endettement kenn dañu ko. Mais li ñu war a def tey, li ma doon wax ban, li may conseil président Diomaye, c'est d'élargir l'assiette fiscale et de sensibiliser les gens pour.
Ñëpp di fay impôt pour ñu mën am suñu souveraineté budgétaire boo xamante ne duñ dépendre ci kenn. FMI lu mu ñu wax, ñu négocier ak moom 50-50 comme des partenaires normal, xam ne duñ mën a dépendre seen programme yi à 100 %.
Ah, monsieur Samb, nañ ñëwaat.
Loolu dafa am njëriñ.
Nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi laata la ñu ànd ak docteur Seye, Seydina Oumar Seye. Docteur, ñoom FMI daanaka ñoom ak nguurug Sénégal bokk na ci li leen di wutale wàllum politique subvention, ndax dañu gis ne état bi dafay def ay subvention yu bëri, rawatina ci wàllum courant bi nga xamante sax waxoon na leen depuis jamono Macky Sall ñu dakkal ko. Tey jii nii gis nañu nguur gi wàññi njëkk yi, xaalis boo xamante ne moo ko ci dugal 53 milliards. Ci wàll woowu, lan mooy saafara bi ba nga xamante ne wàllum subvention yi daañu ko def te ñi nga xamante ne ñooy FMI duñ ci réew mi, nguur gi du ci gaañu, wante tamit ñi nga xamante ne ñoo koy jàppale diñu ci gis seen bopp?
Waaw, mais loolu c'est l'apanage. Loolu moom mooy quotidien de tous ceux qui gèrent les finances publiques. Ay arbitrage la. Yan la ñuy def léegi, yan moo mën a xaar? Parce que yu ci bëri dañuy wax bon, souveraineté budgétaire wala demal suñu bopp, loolu ça se décrète pas de. Dafa am loo xam ne ni économie a besoin d'être financée. C'est pas une pression fiscale à outrance qui vous gère tout simplement des lendemains meilleurs. Mënul nekk. Dafa am loo xamante ni li nga xamante ni ba ñuy dem ba am suñuy pic, nga xamante ni dinañ am pétrole ak gaz bu am doole, des cash flow yoo xamante ni par jour li muy indi dina mën a absorber dette yi. Mais pour le moment, il faut que ñu dem à travers le monde, mooy li ñu def récemment à travers levée de fonds muy eurobond yi. Loolu dañuy permettre tey jii ñu mën koo dugal ci li nga xamante ni tabaski ji mooy l'éponger la dette intérieure notamment, faire de telle sorte que yenn subvention yi nga gis ci prix, mais boo deful loolu, les gens mënuñu tenir. Loolu mooy li nga xamante ni mooy le maintien du soutien conjoncturel. C'est-à-dire que c'est pas en porte-à-faux ak li FMI wax. FMI dani bu ñu def à outrance des subventions à l'aveuglette. Ñi war a fay nañu fay.
Ñoom ciblage la ñuy wax, ñu ciblé.
nañ leen Continuer di leen subventionner, mais ñi mënal seen bopp, ñooñu di fay normalement.
Maanaam Subvention ciblée.
Loolu la FMI wax.
Ciblage subvention yi.
Dans l'approche endogène, du ñu ñëw rek faire serrer la ceinture à des couches vulnérables, eu égard la paupérisation des masses. Loolu mënul nekk. Donc bu ñu rêvé teg ni non non non, bu ñu defee fiscalité fii, non non non, loolu c'est epsilon par rapport à li nga xamante ni moom la ñuy prétendre comme développement, loolu la ñuy prétendre pour pays bu mag bi nga xamante ni tey jii dugg nañ ci cercle bu restreint ci ay pays à hydrocarbures, muy pétrole ak gaz. Maintenant on est solvable, léegi am nañ une bonne signature, dinañ am xaalis pour les générations à futur. Lépp lii am njëriñ mooy xaalis bu ñu jox ci àdduna, te yaa ngi gis plus de milliards yi ñëw, mooy ñu dugal ci jub, jubal, jubbanti, comme ni ñu ko waxee, def ko à des dépenses intelligentes yoo xamante ni loolu suba day jur xaalis. Mu ngi mel ni ki leb rek teg projet boo xamante ni c'est bancable, muy jur xaalis, mu dem ba fay. Donc loolu c'est une intelligence. Les États-Unis, ailleurs, ñëpp def amul problème. Mais ñun ni ñu koy jàngate, c'est comme si tey bu ñu jëkkatee tel, bu ñuy fayee tel, demeewul noonu. Mais la subvention tamit foofu moom mooy point d'achoppement avec les nouvelles autorités. Teg ni FMI di gisee, non, bu ñu def subvention, bu ñu def subvention, mais du ñu bàyyi tamit les populations di trinquer.
Mais subvention ciblée, parce que ñoom li ñuy wax mooy
Dans la mesure du tolérable, ci li mën a ne ci subvention, loolu boo ko deful, les drames yi muy jur à l'échelle sociétale mu ëpp doole fopp liñ ciy defaat après pour gérer économie. Il faut cet épanouissement li nga xamante ni le minimum vital mooy li mënul ñàkk, état da ciy dem en subvention. Maintenant, toujours est-il que en respectant encore une fois, parce que celui qui donne ordonne, yi nga xamante ni mënul ñàkk mooy yenn poste de subvention yi nga xamante ni am nañ doole ji man ko, ñu teggi yooyu, def la transparence et également une utilisation efficiente des ressources publiques, parce que gis nga poche yooyu ñuy perte yu ci baari tey jii, boo ko optimiser woon, yu ci baari muy fiscalité ak yeneen yi ñuy joxe, xëy na dootuñu ci dugg. Mais toujours est-il que daal nañu fexee ba nga xamante ni suñu économie day am approche endogène, ñu am autonomie boo xamante ni nag autonomie du dañ koy wax rek suba mu nekk. Da ngay teg ay ndànk-ndànk, ay jalons, continuer li ñu daan dundee, ni ñu daan demee ci économie, di ko gën a développé ba ressources yi bees yi ñëw du ñëw rek seen doo jox ku ne comme ni ko gars yi yaakaar. Mais dañ ciy dooleel éducation bu am solo, dañ ciy dooleel la formation, dañ ciy dooleel tout ce qui est le capital humain, mais également le secteur primaire boo xamante ni dinañ def agriculture bu wóor bu am solo. Après nga dugal ko ci industrialisation boo xamante ni secteur tertiaire bi dina mën a absorber de la main d'œuvre. Loolu moom mooy vraiment l'intelligence économique bi nga xamante ni moom lañ war a def in fine, à telle enseigne que tey jii même ay subvention suba Dootuñu mën a ñëw taxaw naan FMI dinaan ñu tel subvention. Bu boobaa dinañ am les moyens nécessaires xam ne ressources yi yëpp bokk dina mën a law ba
Jërëjëf, jërëjëf docteur Seydina Oumar Seye di économiste, ñu koy sant di koy gërëm. Daaneel ak El Hadji Mansour Sam. El Hadji Mansour Sam, gis nañ jamono ji pression lempo yi, wàllu lempo yi jur coow fan yi, nguur gi di imposer entreprise yëpp ñu daal di fay lempo, gars yi tuddee ko sax pression fiscale à outrance. Est-ce que loolu dina jur dara, dina tax ba nguur gi ni mu bëggee doxalee, waaye itam keesam ni dina am xaalis ak pression yi, lempo yooyu nga xam te ne ñu ngi imposer entreprise yi ñu fay ko?
Waaw, xam nga loolu situation bi président Diomaye jëlee pouvoir bi moo ko waral. Gis nga président Wade bi muy jox Macky Sall, président Macky Sall pouvoir bi, Sénégal mi ngi woon à un taux d'endettement de 35 %, ba pare nekk situation d'un pays à risque de surendettement faible. Parce que booy xool endettement, trois catégories la: mooy les pays à risque de surendettement faible, les pays à risque de surendettement modéré, les pays à risque de surendettement élevé et les pays surendettés. Ñun on était dans la plus ci catégorie bii gën a baax lañ ne woon, muy pays à risque de surendettement faible avec un taux de 35 %. Après président Wade loolu la jox Macky Sall bi muy dem.
Mbir mi wàññeeku na léegi, ñu
Macky Sall, xam nga lu mu jox président Diomaye? Mu ngi ko jox un endettement de 73 % du PIB. Ba pare jël situation Sénégal, jël ko faible, yóbbu ko modéré, bay pare dugg élevé en endettement. Donc président Diomaye loolu mooy lan? Comme que budget dañ koy def ci ñaari binôme, muy impôt ak emprunt. Aujourd'hui emprunt bi day xaw a poser problème parce que on est trop endetté. Lenn kese moo fiy def mooy bi si des mooy impôt. Budget boo koy tabax, ñaar kese ñoo koy tabax budget: emprunt la ak impôt. Bu emprunt bi mënatul, xaw a difficile parce que l'endettement est trop fort, il faut nga dem ci impôt bi. Maintenant impôt bi noo fay demee? Parce que booy liggéey de façon verticale, mooy ngay yokk impôt yi, day poser problème. Da ngay liggéey de façon horizontale, mooy da ngay élargir assiette bi, ba pare jéem a xool ñi daawul fay, nooy def ba def ak ñoom ay moratoire mën a am xaalis. Loolu moo tax aujourd'hui état di def pression ci nit ñi ak entreprise yi pour ñuy fay. Parce que partie ba nga xamante ne endettement la, amatoo fa ay marge de manœuvre. Instant def nañ benn eurobond boo xamante ne c'est le marché international qui a accepté de donner de l'argent au Sénégal. Pourquoi? Parce que Sénégal dañ ko war a jàppale, démocratie mu ngi ñëwaat, alternance am na, image bu rafet la am. Léegi eurobond boo ko defee international, dañ lay jàppale parce que ñëpp a si jàpp. Mais c'est pas une solution. La solution, c'est l'impôt. Solution yi mooy souveraineté budgétaire, mooy ñun Sénégalais yi ñu xool nu ñuy def ba élargir assiette fiscale bi. Comme ça ñëpp di contribuer à l'effort de développement national. Te loolu il faut une éducation fiscale de demande. Loolu moom liggéey bu mag boo xamante ne moom le président Diomaye war a def dans les 5 ans à venir. Pour mën si liggéey comme ça, ku ne boo joxee sa xaalis, muy entreprise, muy ñëpp, di nga ko gis ne sa xaalis bi nga ko def am na fu mu dugg. Loolu c'est très important pour ñu mën a am souveraineté budgétaire bi ñu bëgg. Comme ça FMI du ñu sonal, keneen du ñu sonal.
Jërëjëf monsieur Sam, jërëjëf El Hadj Mansour Sam, ñu koy sant di koy gërëm, mu nekk économiste chercheur del tam, di gërëmaat docteur Seydina Oumar Seye di économiste. Mbokk yi, nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ak Amady Ndiaye nekkoon ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yàgg tàkkee ak Aminata Ndaw. Jaajëf jëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.
Ah, Ndey Faatu, Ibrahima de taaru na, bég naa ci lool. Xanaa kii moom sa ween kese nga koy jox, nañu la ko digle woon man ak sage-femme bi.
Sama doom, ween kese, du ndox du leneen, moo tax mu ànd ak wér. Li mu mel nii sedd na sama xol.
Wax nga dëgg, ndox mi moom bu xale bi amagul 6 weer dina feesal biiram, waaye du ko mën a jox mukk li ko meewu yaayam di jox.
Ah, man de bàjjen, dama koy nampal guddi, di ko nampal bëccëg. Saa yu ko soxlaa rek ma jox ko ko. Te gis nga bàjjen, li may yëg sama diggante ak sama doom, mënuma la ko sax wax. Ah, maam Kumba.
Wax nga dëgg Ndey Faatu, ween kese matale na ndox ak lekk bi xale bi soxla, yokk ci di ko aar. Moo tax kay mu taay te taaru, macha Allah.
Wenn kese ba 6 weer ngir waajal sa doom. Ngir am ci yeneen i leeral, woote leen ci numéro vert bi 800 00 50 50 te du leen dikkee dara.
Ween kese.
Publicité sur RFM.
Tàng na. Restez au frais cet été.